Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Bongré ak ca Kasnack nekk ca Kaolack, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum liir ba ne woon dafa faatu ci hôpitalu Kaolack ba yóbbu ko morgue te fekk mi ngi dund, aide infirmière bi def lu ni mel. Tey ci suba la ko police jàpp di koy déglu jamono ji moom papay liir ba. Moom ndaw soosu sax, waa ministère de la Santé teg nañ koy daan, moom ak chef de service pédiatrie bu hôpital ba. Muy bu njëkk ministre bi yor gox goxaat yi addu ci coowal capitaine Touré ak Guy Marius Sagna bi Barthélémy Dias jël ca mairie Dakar. Omar Gueye leeral ne Barthélémy Dias amu ci droit, ndax yoon dafa leeral ba mu leer nañ wàllu jëliñ ci mairie yi. Biig ci minuit la app gi ñu joxoon ñu bëgg a bokk ci wote yi député yi jeex. 15 liste la ñu déposé. Waa Yewwi ak waa Wallu di wéyal ba léegi seen waxtaan ngir booloo ca direction des élections. Aminata Touré la ñu tànn mu war a jiite liste Benno Bokk Yaakaar. Diggante Mimi Touré ak Macky Sall, tey mu neex, suba mu naqari. Njàngat li ci xibaar yi. Robert Sagna jiite parti bi di RSTDS bokk ci Benno Bokk Yaakaar ne xamul ndax Macky Sall dina bokk ci élection 2024 am déet, waaye lu mën a am ñooñoo ñi war neen sóoraale di waajal la. Wàllu tàggat yaram, benn supporter bu Njàmbur fanaan bik police gannaaw coow li amoon ci match Njàmbur ak Jaraaf ca Louga. Daañu ci teg li ci yéene kaay jeexal gis-gis ñuy waxtaane tey mbirum ñetteelu mandat gannaaw kàddu yi président Macky Sall yëkkati gannaaw bi mu doon dalal ñii di ay ndaw yoo xam te ne ay leader lañu. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu yéen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum liir bi nga xamante ne dañ ne woon dafa faatu ba yóbbu ko morgue, ne dafa faatu, ca mujjantal ñu gisoon ne mi ngi doon dund, ba ca gannaaw ga sax la mujjee ñàkk bakkenam. Ki nga xamante nag mooy aide infirmière bi bindoon kayit ne dafa ñàkk bakkenam di Seynabou Dieng, moom nag tey ji ci suba la ko police jëli ca këram daal di koy yóbbu. Mi ngi koy déglu sax jamono ji, moom ak papa yi liir boobule. Dañuy dem ca Kaolack fekk fa ndaw lañ fa toggal di Pape Mbaye Diaw.
Hôpital El Hadji Ibrahima Niass, aide infirmière bi nga xamante ni moo déclaré woon ne xale bi dafa gaañu te mujjul génn àdduna, moom jamono ji mi ngi ci loxoy yoon. Seynabou Dieng moom, waa police suba teel lañ ko jëli ca këram. Ki nga xamante ni mooy papa xale bi nag, moom convoqué woon nañ ko tey ci suba, moom sax daal di nañ koy déglu ba pare. Moom nag jàkkaarloo mag policiers yi yàggul. Buñ sukkandikoo ci suñuy source tamit, bi nga xamante ni moom la affaire bi éclaté fee ca hôpital ba, ki nga xamante ni moo nekk médecin ba, moom dafa bëgg na étouffer mbir mi, ndaxte moom gisan papaay xale bi nangu certificat de décès bi ci moom. Bi papaay xale bi ñëwee ci police nag, ci lañ ko laaj ana certificat de décès bi, ci la mujj demaat daal di koy jëli. Gannaaw ba nga xamante ni ne def na ni ay enquête, déglu ñi nga xamante ni war nañ leen a déglu, ci lan jëli tey jii ci suba aide infirmière bi daal di koy indi fi nga xamante ni moo di ci commissariat central bu Kaolack. Di fàttali rek ne ci bisub le 6 mai, aide infirmière bi nga xamante ni moom lañ tey dafa attesté woon ne benn bébé dafa génn àdduna, te bébé bi biñ demee ba yóbbu ko ci morgue ba, ci lañ constaté ne bébé bi moom ba léegi mi ngi nokki. Ñu mujj delloowaat ko di ko faj, waaye ca guddi ga sax ci la gone gi daal di mujj ñàkk bakkanam. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw des ci mbir moom ba léegi. Laata sax enquête bi ci wàllu yom di jeex, ministre de la Santé jël na daan ci mbir moomu. Ki nga xam te ne mooy aide infirmière boobu ñu tuumaal ci mbir moomu, moom nag tere nañ ko mu teg tànkam ca l'hôpital ba. Naka noonu tam jox nañ ko demande d'explication. Keneen ku ñu jox demande d'explication tam di chef service pédiatrie bu hôpital ba. Dañ ci déglu leeral yu directeur des établissements publics de santé Ousmane Dia.
Suñu kilifa monsieur le ministre naqarlu na ko ba fu mu mën a yem. Ñun naqarlu nañ ko, te bañ ko yëgee 3 fan a ngi nii, dañu digal directeur hôpital bi mu jël ay mesures conservatoires. Te dinaa fàttali ne si instant yooyu la daw dem hôpital, ñu ne ko na woote pour def communication. Si la ñu woo presse bi waxtaan ak ñoom. Mais li ci mën a génn daal mooy loolu du cëram, du liggéeyam, ndaxte ci biir hôpital dafa am nu ñu tegee procédure yi ba nga xam ne assistant infirmière bi warul sax di jël malade bi di woote pour ñu yóbbu ko morgue tant que médecin bi defu ko. Erreur am na, jéye am na ba nga xam ne ba mu ko defee, waaye Yàlla sutural nañu ba xale bi teewul woon. Léegi nag si lañ ko delaat dugalaat ko ci biir hôpital, waaye fu mu nekk di jël nañ ay mesures conservatoires, te loolu dañ ko def néga ni balaa ñuy dégg ne procureur sax jaar na kër ga pour ñu arrêté xale bi, mettre ko en garde à vue. Waaye dafa fekkoon hôpital bi jël na motuwaayam yëpp pour que xale boobu bu mu duggati ci biir service bi pour le moment. Il faut ñu déglu ko, xam li mu def, déglu chef de service bi, lii rapport yi nga xam ne waxu nañ la ñu def ko. Bañ ci pare, Dinañ jël ay daan, parce que bu doon dafa def erreur te muy ci coobare boppam, mu dul coobare boppam de si liggéeyam la, loolu mun nañ ne loolu mënul ñàkk. Waaye bu dee li nga xam ne nag jaglewuñu ko mu ñëw nag di ko def ci biir hôpital bi, dinañ ci jël ay motuwaay yu mot, parce que bëgguñu suba lu mel ni dañu dalaat, ndaxte nit mun na ñëw ne man docteur laa, fekk du ma docteur wala lii la, te yooyu day indi naxe mbaay.
Yaa ngi wax ni aide infirmière boobu amul sañ-sañu constater décès wala di wax ni nit faatu na. Xanaa chef de service yi dañ faa nekkul woon? Est-ce que médecin mi ngi fa woon?
Waaw, parce que médecin bi ca document bu mu ñu jébbal ne ñu di ñu wax la xew. Moom nee na comme xale bi dafa def ñaari yoon arrêt cardiaque, defaat beneen arrêt cardiaque, moom day dem seeti beneen naataangoom boo xam ne xalam dafay màcc ci prise en charge cardiologie, mooy lépp nga xam ne ci xol la ak yu demee noonu. Nee na moom ba mu génnee nag dem ca la ñëw constaté ne xale bi jël nañ ko yóbbu ko morgue. Buñ ko defee nag moom si la commencé laaj.
Mu nekkoon Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé ca ministère de la santé. Wax ci accident bu am bik ci tali bi ca booru Nganda. Benn oto di woto chambre des métiers moo daal di mbëkk benn saret. Borom saret bi nag ci saa si la faatu ba néewam ñu daal di koy yóbbu ca morgue bu hôpital Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Beneen bu accident, benn bus bu jóge bu doon ñëw Dakar kon moo daal di takk ci autoroute bi la Touba. Loolu nag tey ci suba gi la ay booru 8 heures. 80 nit ñi ngi ci woon, waaye nag kenn ñàkk ci bakkanam, kenn tamit amu ci gaañu gaañu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Une heure tegal 6 minute. Way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique big nag ci bi mu ñu jotee ci lañ nag tëj ñi war a déposé seeni liste ngir bokk ci élection député yi war a am 31 fan ci weer juillet bi ñu dëkk ma la. Gannaaw bi ñu ko tëjee nag, 15 liste ñoo daal di déposé. Waaye nag li ci bees moo di ne waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ñoom ñi nga foofa ba léegi ca Direction générale des élections di waxtaan ngir xool nu ñu jubóoyee mën a ànd ci gox-goxaat yi. Seydou Nourou Ba mi ngi fi en direct ci studio bi. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la nuyu bu baax a baax, Ndiogou.
Yaa ñu fa teewaloon, lan lañ mën a jàpp foofa ci Direction générale des élections?
Bañ fa jógee, daanaka mënuñu woon yegg si Direction générale des élections, ndax foofee ña nga ca commission waxtaan yi ba léegi jeexagul ngir ñu mën fa am yenn xibaar. Ba mooy ba jamono ji ci 25 dossier ñu fa daal di déposé, 15 nangu nañ ko gum en tout cas laata ñuy xool fan lay mujjee. Bañ fay nag jóge sànq, Wàllu Sénégal daanaka yàggan ñoom pare nañu, ña ngi woon di déposé, waaye ba néegi ne faw ñu xaarat tuuti. Yewwi Askan Wi bu déposé tamit ma nga woon di finaliser dossier bi, ndax yenn yi ba léegi ñoŋagul. Ñu ngay nag ut yeneen i complément de dossier ne ñàkku na nag ñu daal di jeexal yëpp fii ak njeextalu bés bi, fii ak 15 heures 16 heures ñu daal di déposé. Waaye nag bu ñëwaatee ci lëkkaloo diggante coalition yi ñaar, maanaam Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, kenn ci ñi bokk ci Yewwi Askan Wi ne du sax lëkkaloo waaye déggool rek ci yenn pàcc yi ci yile scrutin, ci yile élection, moo xam ci ñaari niveau yi la, mooy scrutin national di proportionnel ak scrutin majoritaire di foofee nga xam ne mooy département yi. Déggool rek ci yenn pàcc yi. Kon nag mu dal jàpp ne rek ab lëkkaloo la, du nekkul coalition bu ñu yaakaar. Dañu rek bëgg dooleel seen bopp ci yenn yi, rawatina nag ci ay département. Mu nag mel ni bu ñu jëlee 100 département, 50 ya moom daanaka déggoo am na ci gum, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kenn ci waa Yewwi Askan Wi di source bu leer ne nag département yi nga xam ne nag jot nañ ci déggoo bokk na ci Dakar, Pikine ak Mbacké. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Des ba léegi ci wàllum liste yooyu, kii di Mimi Touré, Aminata Touré ci turam dëgg, moom nag mooy jiite liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëkkmal. Moom Mimi Touré nag, digganteem ak président Macky Sall, tey mu neex, suba mu naqari. Boobu ba léegi nag ci seen àndandoo lañ ci ànd ak Mouhamed Ali Ba.
Mimi Touré jaar na ci bànneex, jaar na itam ci safaan wa. Bi mu duggee APR ak Benno Bokk Yaakaar ba léegi loolu lañ ñemeeku. Période bu gën a neex bi mooy gannaaw bi ñu gagné 2012, moom Mimi Touré ci lañ ko nommé ministre de la Justice. Gannaaw loolu nag 2013 ñu nommé ko premier ministre. Mu nekk lu neex lool ci moom, waaye nag yàggu fa. Un an plus tard, président de la République jëlee ko foofu gannaaw bi mu perte ci élection municipale 2014 yi, Khalifa Sall gagné ko. Foofu nag la traversée du désert commencé, mu isolé wu, daanaka xamul sa lu ñuy nas di nocc ci parti bi. Jot na nekk un an balaa ñu koy nommé envoyé spécial président de la République. Dina fa yàgg lool, 4 ans daanaka, balaa ñu koy jox présidente Conseil économique, social et environnemental. Ñi bëri jàpp ni réhabilitation la, waaye nag foofu du fa yàgg, ndaxte président de la République.
République da koy daf ko remplacer par kii di Idrissa Seck, koo xamante ni yàggoon na ko xeex bi mu nekkee ci l'opposition. Ñi bëri nag jàpp ni daanaka loolu beneen humiliation la, waaye nag kii di Mimi Touré continuer di gëm, di liggéey, di nekk toujours ci APR ak Benno Bokk Yaakaar. Moo tax kon ñu joxaat ko kon tête de liste Benno Bokk Yaakaar, liste nationale. Ñi bëri jàpp ni da koy delluwaat ci task force Benno Bokk Yaakaar, waaye laaj bi mooy ba kañ?
Ba kañ? Kon Mouhamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum politique ak présidentielle bu 2024. Gannaaw bu ñu génnee ci législative yu juillet, Robert Sagna jiite parti bi di RSD TDS, moom nag ne dara leeragul ci lu jëm ci président Macky Sall, ndax di ci samp ndëndam am déet ak lu mën a xew. Gis na ne daal ay ñoñom yi war nañoo tàmbali di préparer xel lu ne ndax dina bokkam du bokk ak lu mën a xew. Moom nag nee na moom parti ñoo ñi ngi waajal lii di élection yu 2024. Ci ndaje la ko xamle moom Robert Sagna, Lamine Ba.
Ba jamono ji ñu toll nii, Robert Sagna xamagul Macky Sall lan lay def 2024, ndax xam dafay présenté wu am déet. Waaye nee ne loolu taxul moom muy samp ay laaj ci avenir bi nga xam ne moom la parti politique am bi am ci 2024.
Des bouleversements qui peuvent survenir. Si Macky Sall en 2024 ne se présente pas, qu'est-ce qui va se passer? Qui va se présenter? Que va devenir le RSD? Quelle sera notre place dans 2 ans au plus tard? Et si celui qui remplace Macky Sall n'est pas un homme à lui, que va devenir l'APR, que va devenir Benno Bokk Yakaar? Donc nous avons cette réflexion à porter.
Njiital parti social démocrate bi nag doon waxtaanee ba léegi li jëm ci wàllu élection 2024 yi. Nee na assemblée bi nga xam ne moom la ñu taxawal ci élection yi ñu jublu, ndax xam dana yàgg am déet, loolu yëpp ma ngay dépendre ne ci palub Macky Sall 2024.
Si Macky Sall n'est pas là-bas et que c'est quelqu'un qui est contre Macky Sall qui est élu, mais il va dissoudre l'Assemblée pour avoir sa majorité. Donc il y aura une assemblée qui va être élue pour 2 ans. Si c'est Macky Sall qui est élu, il aura un troisième mandat. L'Assemblée restera. Ces trois questions-là, il faut se les poser pour notre avenir à nous.
Ki fi nekkoon maire bu Ziguinchor nag nee na jot na parti bi structuré wu fileeg at bi di jeex ngir waajal lépp li nga xam ne mën naa tukki ci 2024.
Mais ce que je propose, c'est que d'ici la fin de l'année, il faut que nous soyons renouvelés. Mais renouveler pour nous, ça veut dire le comité, la section, la coordination, moi y compris.
Ay ndaw yi nekk ci parti Robert Sagna jot nañu yëkkati ay kàddu ni ko war nañ leen investir ci élection yi ñu dëgmal, waaye nee ne ñaari élection yi nga xam ne mouvance présidentielle bi ñàkk na ko ci Ziguinchor tax na ba moom mënul jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo jiite coalition bi di ko laaj li ni mel. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
1h tegal 12. Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di kàddu yu ministre des collectivités territoriales Oumar Gueye jëm ci coow li am jamono ji gannaaw bi nga xam te ni maire bu Dakar Barthélémy Dias daal dinay jël Guy Marius Sagna ak capitaine Seydina Oumar Touré ci maire ba def leen ay conseil technique. Oumar Gueye ne nag loolu Barthélémy Dias def teguwul ci yoon, ndaxte maire bépp jël bu mu war a def dafa war a dëppoo ak lii di organigramme, maanaam ni maire yi tëddee te demewu nii. Moom mu yëkkati lay kàddu gannaaw ndaje boo xam te ne mi ngi jëm ci wàllum liggéey gox goxaat yi. Ñu déglu ministre Oumar Gueye ci micro mu Kalsum li.
Ci weeru janvier 2022, amul benn collectivité territoriale bu am sañ-sañ di def ay recrutement loo xam ni méngoowul ak organigramme bi ñu def. D'ailleurs mënuñu ko, ndax buñ ko defee benn inspecteur du travail du signer contrat bi nga def, buñ ko defee benn percepteur municipal du fay payoor. Kon bu fekkee amoo contrat, perception municipale fayu la, kon recrutement amul. Donc côté boobu mën nañu leeral mbir mi foofu nii, recrutement mënul am ci wàll boobu. Bu fekkee ne nag yow am nga sa benn xarit nga jël ko, weer dee nga jël sa xaalisu bopp jox ko, kooku bokkul ci personnel u collectivité territoriale. Amul bulletin de salaire, du am, mënul am bulletin de salaire, c'est impossible, impossible. Donc loolu lu ñuy leeral la nii rek pour rappeler ko nag maire yeeg président conseil départemental. D'ailleurs man signé woon naa circulaire boo xam ne yónnee naa leen ko depuis le mois de février pour wax leen naka la ñu war a mën a liggéeyee léegi nag conformément aux lois et règlements. Ku am CDI, maanaam contrat à durée indéterminée, dàq la du yomb. Il faut nga def loo xamante ni moo war a tax ñu mën laa dàq. Ñu fàttali rek ni collectivité territoriale démembrement état la, collectivité territoriale état la. Administration boobu nag da ngay respecté mbooleem ñi nga xam ne fekk nga leen fa te ñu am ay contrat, ay CDI. Mais nag waxuñu tamit ñu continuer di recruter rek, di yokk personnel bi. Te loolu nag li ko réglé dëgg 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 mooy fonction publique locale.
Loolu li koy réglé mooy fonction publique locale, di kàddu yi Oumar Gueye di ministre bi dénk gox goxaat yi. Des ak beneen ministre di ministre bi dénk wàllum yoon, moom maître Malick Sall, yëkkati kàddu di xam ne Sénégal justice moom na boppam, àttekat yi moom nañ seen bopp. Mu yëkkati lay kàddu tey ji nag gannaaw bi muy teewee ndaje bi jëm ci tàggat ci wàllum droit international. Li nag liñ ci waxtaanee di justice, état de droit. Ñu déglu ministre Malick Sall ci micro Fama Dione ak Fatou Sall.
Ku wax état de droit wax justice, te ku wax justice wax état de droit.
Ñu ngi sant Yàlla ci Sénégal am na ñaari. Parce que justice balaa muy am, il faut mu am ay juges yoo xam ne dañu am compétence. Il faut ñu am juge yoo xam ne dañu am indépendant. Il faut juge yu nekk ci benn environnement démocratique. Ce qui fait que bu ngeen seetee conditions yëpp dañu ko remplir nañ ko Sénégal. Sujet bi mooy que justice et état de droit, mais tam nañu sooraale droit international bi nga xam ne léegi mu ngi ñuy gérer. Parce que chaque fois que le Sénégal ratifie convention, que ce soit au niveau des Nations, que ce soit au niveau de la CEDEAO, que ce soit au niveau de l'UMOA, ces dispositions sont intégrées dans notre corpus juridique. Ce qui fait que il faut ñu former suñu juges yi pour ñu xam ñooñu disposition, pour ñu mun leen appliquer effectivement ci dans le contexte national.
Mu nekkoon maître Malick Sall di ministre de la justice. Des ba léegi ci wàllum justice, wàllum yoon ak àtte bi waroon am tey diggante ACSIF di kuréel gi xeexal client banque yi ak banque bi di CEDEAO. Àtte bi tey la waroon am, waaye dañ koo dàq ba 16 ci weeru mai, di altine bii di ñëw. Famara Ibrahima Cissé ak ñoñom di ñaawlu li CBAO dinde guichet unique ak yeneen. Dañ koy déglu moom Famara Ibrahima Cissé ci micro Koumba Sandiane Faye.
Dañ koo dàq ba lundi prochain, daanaka le 16 la ñu war a délibéré, ñu jugé ko. Askan bi nañ taxaw temm, xam ne lii warta jàll. Bu jàllee mooy danañ am ay coono yu bëri ci biir banque yi, parce que suppression guichet unique mooy mënatoo def opération feneen fudul guichet bi nga xam ne foofu nga ubbee sa compte, daanaka banque ba nga xam ne, agence ba nga xam ne foofu nga ubbee sa compte. Dañuy gis ni koppar gu bëri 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 client bi dina ko fay, parce que chèque bi nga xam ne 600 francs lay jar, bu boobaa dañ koy supprimer, parce que chèque ñoom pour ñoom dafa diis si ñoom, parce que chèque mooy tax seen charge di gën a yokk. Dañuy jël guichetier di ko fay salaire, jël agence di ko fay location, courant, ndox, connexion. Donc yooyu dafa diis si ñoom. Dañoo bëgg delloo ci carte GAB, te carte GAB bi li ñu koy jaayee dafa cher. Carte GAB bi déjà am na benn banque bu koy jaayee 180 000, ñeneen ñaa ngi koy jaayee 122 850. Donc carte lu toll noonu ci ñun suñu payoor yu ndaw yi, donc loolu daf ñuy gën a toroxal. Te réglementation bi dafa leer ci mbirum chèque. Boo yoree sa chèque, gis ngeen ni chèque yi dañ ci bind payable en toute agence, fépp foo dem war nga koo jot. Te règlement 15 bi, numéro 15 bi, article 49 dafa leeral mbir mi. Nee na fépp foo dem war nga mën a fayeeku bu dee ci agence ba la. Mais du yoon tey chèque ba mention yëpp baax, mooy signature beeg tour beeg lépp baax, xaalis am ci biir compte bi, nga dem ñu naan la doo ko fa fayeeku, parce que tout simplement dañoo jël benn mesure bu bees boo xam ne nee nañ supprimer nañu guichet unique. Loolu teguñu ko ci yoon, moo tax ñu indi leen fii, yaakaar nag daan leen bu ko defee ñëpp am jàmm ci client de banque.
Mu nekkoon Famara Ibrahima Cissé jiite ACSIF di kuréel gi xeexal clientu banque yi. Daaneel ak programme bi di xëy ndaw ñi jur coow ca Linguère, ndaxte foofu yenn ci ndaw yi gis nañ ne mbir yi jaarul yoon. Am na ñoo xam ne seen at mayu leen ñu jël leen, naka noonu tamit na ñuy jëlee teguwul ci yoon. Bassane Diaw.
Bi ñu siiwalee liste ñiñ jàpp ni ñoom la ñuy tàggat ci wàllum dawal woto ak kaaraange ci yoon yi, coow dafa tàmbali ci biir département bu Linguère. Ousseynou Diabel Faye di conseiller municipal ci Daara Jolof.
Département de Linguère, 19 commune ñoom ñoo ko seq. Commune bu ne dafa am dignité, am lu muy sàmm. Kon tey bu ñu déggee ne si 124 yi ñu mayoon, Linguère moom daf see jël 43, muy daanaka lu ëpp ñett yoo jël benn ba. Léegi nag ñun li ñuy wax rek mooy que critère bi ñu dàq mooy ni ñu tànn, parce que ab tànn mënuñu koo weer si ku ëppale kayit yoo déposé. Déedéet, ab tànn da nga koy weer si dëkk bi moo ëpp dëkk bi, wala ku bëgg a bokk da ngay am xam-xam bi wala da ngay am lii, mais mënoo koo weer si rek dëkk boo ëpp loo déposé yaay ëpp looy. Dañoo dàq loolu.
Daa am sax ñu jàpp ni dañ cee boole ay nit yu si warutoon a bokk. Ali Ndiaye jiite mouvement bi di Linguère Debout di ci indi ay firnde.
Liste bu mu génnee, dañoo gis ay ASP, ay enseignants, ay agents municipaux, te loolu du yoon, parce que étudiants yi ñu ngi fi, taximaan yi ñu ngi fi, jakartamaan yi ñu ngi fi, ñoom ñëpp mayuñ ci kenn, parce que gis nañ liste bi. Waaw, taximaan yi ñu ngi fi dawal oto di dem yóbbu ay nit ay dooji sans permis, te loolu infraction la. Pourquoi pas ñu jël leen permis jox leen ko? Te Linguère dañoo constaté Linguère sama dëkk yu bëri, koñ boo dem gars yi ñuy toog dina ataaya, te loolu nag ñu ñoo suroon jóg. Léegi nag ñu ngi lancé appel ci dirigeants yi, ñu xool bu baax ëllëgëtee lu ñuy def.
Programme bi ñu duppee xëyu ndaw ñi te njiitu réew mi sàkku ko ngir wàññi ñàkkum liggéey gi ndaw ñi nekkee, soo moytuwul safaan la nar a jur, ndax fa mu namoon ñu jaarale ko mu mel ni teggi wa lañ mujj a jël. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rocha lañ ci àndal. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Côte d'Ivoire lañ koy tàmbalee. Guillaume Soro génn na ci tekk tekkaaral ga mu newoon.
Njiitu réew, njiitu Assemblée nationale ba woon kon toogoon na ay weer kenn dugg ko. Bile yoon Guillaume Soro daal dina yëkkati ay kaddu gannaaw bi ñu tegee loxo ki fi newoon aide de camp muy commandant Abdoulaye Fofana. Ci ab tweet nag la daal di Ci kaddu moom njiital Génération des peuples solidaires, muy sàkku nag ci gouvernement wu Alassane Ouattara ñu def seen kantalaay kattan ngir lépp leer ci coowal arrestation aide de camp boobule. Mu fekk nag jamono yooyu Abidjan mu ngi dalal li ko dalee altine ji 15e conférence des parties de la Convention des Nations Unies, mu ngi jëm ci wàllum xeex désertification bi. Li ndaje bi ñu dippee COP 15, kon li ko tax a jóg mooy fexe ba kon daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu déforestation, waaye itam li di avancée de désert. Lu ëpp 30 ci ay chef d'État ñu leen di xaar niki tey ji kon ca Abidjan ngir teewee boobee conférence nga xamante ne war na yàgg ba 20 fan ci weeru mai gi ñu nekk.
Dem ca Nigéria, foofu nag lépp 30 nit faatu nañ ci geneen cong gu fa am.
Mu amee ci ñetti gox nekk ci diwaanu Zamfara ci bët gànnaaru Nigéria. Ay bandi ñoom ñoo daal di songu ñetti village yooyule. Xew-xew yi ñu ngi am niki ajuma ji lay weesu, bu ñu sukkandikoo nag ci ab source boo xam ne AFP waxtaan ci ak moom. Ñi nga xamante ne ñoo di assaillants yi, bandi yi daal dinañ songu ay patient nekkoon ci ab hôpital, daal dinañ lakk itam benn auto police. Ci mujjantal ga, bilan bi nee nañu 32 nit ñoo ci ñàkk seeni bakken. Loole waral njiitu Nigéria Muhammadu Buhari daal di yëkkati ay kaddu, nee na daal ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi nañ def seen kët lay kattan ba daal massacre yooyule daal di jeex. Ñu dellu si waat kon xaaj njogu fële ca Côte d'Ivoire ak kon kaddu yi Guillaume Soro daal di yëkkati gannaaw bi ñu tegee loxo kii fii ne woon aide de camp, commandant Abdoulaye Fofana, ñu teg ko loxo niki ndorteelu weeru mai gi ñu nekk. Yeneen i leeral ak Umu Kalsum Li.
Ay fan a ngi ni gannaaw si ba mu yégee ni kii di aide-de-camp bi tegoon nañ ko loxo fële ca Abidjan, Guillaume Soro nag génn na ci ab tekk tekkaaral. Ancien président bu Assemblée nationale ngi wax ni gouvernement Alassane Ouattara ñoom ñoo war a indil bépp leeral ci mbir mi. Ci 7 fan ci weeru mai bi ñu génn, chargé de communication bu Guillaume Soro gi doon xamle ni arrestation commandant Abdoulaye Fofana, di wax ni patron am gëj na nekk en contact ak bile commandant depuis ci weeru avril 2021. Muy xamle ni ñi di njiitu ivoirien yi dañ ko tegoon mandat d'arrêt international ak di ko tuumaal lii di trouble ordre public. Ci benn tweet bi mu doon amal ci 7 fan ci weeru mai, Guillaume Soro nag nga xamante ni gëjoon nañ ko dégg, génn na ci ab tekk tekkaaram di wax ni ci ay kàddoom am na confirmation ci arrestation aide-de-camp bi fële ca Abidjan. Mu jàppoon ni dafa engagé woon ci ab procédure de demande d'asile politique fële ca France. Mu koy jeexale ci ay xibaaram, yenn ci ay jegeñaaleem fële ca Abidjan ñiy wax ni loolee dañ ko jàppee ni tentative de déstabilisation la, maanaam dañ ko bëgg a faagaagal, te loolee kii di pouvoir en place bi moom moo ko amal. Guillaume Soro nag ak i militangam ñuy xamal ni nag loolee tentative de déstabilisation la, te loolee pouvoir en place bi moom moo ko amal.
Kalsum li ana dañuy dem ba France. Foofu nag premier ministre bi fi woon François Fillon daal nañ koy daan tey ci suba atu kaso boo xam te ne daf koy tëdd.
Dogal tukki ci cour d'appel bu Paris ci mbirum emploi fictif yi nga xamante ne juróon na coow loolu jamono campagne présidentielle bi ca France ci atum 2017 la woon. François Fillon ak soxna ma dañ leen jëkkoon na condamné ci première instance 2 atu kaso yu ñu war a tëdd ak 3 ans ak sursis. Xaaj Njogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay xaaj Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Dañ koy door ak wàllum football ak fitna yi amoon démb gannaaw match boon ca Louga diggante Njàmbur ak Jaraaf.
Fitna yi jóg kon ginnaaw bi ñu sifflé penalty pour équipe bu Médina bi. Ay supporters ak ay dirigeants yu Njàmbur kon wane ni ñoom kon kontaanuñu ci mbir mi ba ay jàppante am ci, ba sax am na kenn ci ñoom jamono yi dañ ko téewoon kon ci police bu Louga. Ligue Pro bi nee na mu ngi xaar rapport bi tukkee ci match boobu ngir mën ci wax. Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Gannaaw jéye yi nga xamante ni am na ca match ba doom dox diggante Njàmbur ak Jaraaf bu Dakar, am na ci benn membre comité supporter bu Njàmbur boo xamante ni police teg na ko loxo. Chargé de communication bu comité supporter bu Njàmbur boobu.
Di ko firndeel la Mohamed Diagne.
Waaw, am na kenn koo xam ne bokk na ci ñun, nekk membre bureau. Démb lañu ko teg loxo ci guddi gi, fi la fanaan ba ci jamono ji ñuy waxee ak yéen sax ñu ngi fi, waaye amuñu benn lu ñuy leeral ne lii ak lii moom moo tax ñu téye ko fi. Loolu ku nga xamee ne bëgg-bëggam yëpp mooy comité bi di dox ci jàmm.
Jéye jooje nag di loo xamante ni rafetul ñu koy gis ci footballu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci chargé de com comité supporter boobule, moom nag ma ngay sax ñaawlu li ni mel te am yaakaar ni dootu fi amaat.
Dañu koy ñaawlu bu baax a baax a baax, ndax ku xam comité supporter ASEC Ndiambour xam ne yenn yi nekku ci, yenn yi duñu ko def. Mais démb nag bu amee, xëy na am na loo xam ne waral nañ ko, waaye taxul ñu koy encouragé. Lu ñuy ñaawlu la te di ñaan aussi muy bañ di am ci stade bi.
Ci loolee nag, waa Ligue Pro ñoom xamle ni fi mu nekk nii il faut que ñu xaar ba jot ci PV yi balaa ñuy yëy yàbbi ci lu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci deuxième vice président bi di Omar Samb.
Ñun, match bu jot dañuy am ay commissaires yoo xam ne dañ leen di délégué, ñoom ñu teewal fa ligue professionnelle. Mais de toutes les façons, li nga xam ne xew na, comme dafa nekk lu jaaduwul, te dañu toll aussi ci fin championnat bi, rapport yi bu ñu ko jotee dinañ def suñu kéemtulaay kattan pour que commission de discipline daal di mën a daje mu gën a gaawee pour mën a statuer rapidement ci li nga xam ne moom moo xew.
Waa Jaraaf nag, ba ñu leen jotee, lañ ñu xamal moom moo di fi mu nekk nii mënaguñoo àddu ci mbir mile.
Youssouf, léegi dañuy wax lu soxal éliminatoire Coupe d'Afrique 2023. Waa Gambie di sàkku supporters sénégalais yi jàppale leen ci match yi ñu fi war a amal.
Équipe Gambie mooy dalal Soudan du Sud samedi 4 juin ci stade Lat Dior bu Thiès. Bés boobu sax le Sénégal di daje ak Bénin stade Ablaye Wade bu Diamniadio. Ba tax na ki jiite Fédération gambienne de football di sàkku kon ci sénégalais yi ñu ñëw jàppale seen équipe. Lamine Kaba Badio lay wuyoo, ñu déglu ko ak suñu naataangoo yu rek.
Fu mu nekk sant la, sant Yàlla. Waaw, de am na délégation ba yónnee ma yónnee foofu. Dem nañ, am nañ waxtaan wu am solo ak fédération bi ak autorité concernée. Waaw, fu mu nekk nii am di la finalisé nañ ko, dañoo ñëw jouer Thiès incha Allah su neexee Yàlla. Gërëm ministre Matar Ba ak président Senghor ak commerce am yëpp, parce que ñooñu ñëpp a jàppale. Su Gambie ñëw Sénégal moom daal rek seen kër la ñu ñëw, te xam nañ nañ am fan si sénégalais Gambie ñëw jàppal, ñëw génn si bu baax, yokk si Gambie ñu war a nekk foofu, ñu mën a supporter suñu xale yi. Nga gis ne àdduna bi yëpp nañ gis ne daal, comme ni nga ko waxee rek, Gambie Sénégal benn néeg la am ñaari cabinet. Waaw, ñoom su ñëwee gis stade bi fees fees na, xamoon nañ yëpp boobu yëpp du mën a jógee Gambie parce que pour voyage dem dafa lifin, waaye su mbokki Sénégal yi su ñëwee feesal stade bi jàppale ñu, te loolu lañ sant, xam na incha Allah boobu naa am.
Youssouf, gannaaw football dañuy daanaleeg basket ak coow li am ci élection bureau ligue régionale bu Diourbel.
Bureau bu bees bi ñu fal, am na ñoo xamante ni dañoo jóg ngir contester ko foofu la ca Bawol. Ba tax na ki ko jiite jàpp ni ñooñu lee ñi nekk seen ginnaaw mooy président Fédération sénégalaise bu basketball. Moo tax it kon muy sàkku ci ministre des sports mu wax ci. Papa Balla Gueye lañ ciy àndal.
Ñu fal leen bu yàggul équipe régionale basket bu Diourbel. Jamono ji nag dañoo mer ba futt ci li ñu jàpp ne dañoo daal di bëgg a foqati seen ndam, te njiital Fédération sénégalaise de basket moom moo nekk ci ginnaaw. Suñu sukkandikoo ci Serigne May Seck mi nga xam ne moo nekk njiital ligue régionale basket bu Diourbel mi nga xam ne moom la ñu fal bu yàggul, muy xam ne fal nañ ko te tënku ci texte yi, waaye itam ci teewaayu inspecteur régional des sports bu Diourbel.
Le 22 bi passé, président Fédération sénégalaise de basket, ñun li ñu gën a jaaxal mooy que ne dafa continuer forfaiture boobu noonu, mooy que ne dilam bi mu doon teg moom la continuer, parce que nee na ñoom man arrangé wu ma leen, Serigne May arrangé wu leen, parce que Serigne May, c'est un ami entre guillemets de Baba Tandian. Mais quoi, s'ils ont des problèmes moom ak Baba Tandian, nañ dem ñu régler ji ko. Ñun on n'a pas un problème avec Baba Tandian nii moom président fédération bi. Lii dafa rax politique, nañ ñu ko ministre des sports wax, parce que dans ce cas là il doit parler dans ce cas là, parce que son directeur de cabinet moom moo woote pour ñu dindi élection yi.
Ci li ñu jàppee ne dañoo daal di bëgg a foqati seen ndam, tax na Serigne May Seck di xamle ne dana yëglu fa nga xamante ne fa la mbaxane doonee benn ngir fexe seen ndam loolee kenn du ko jëlee ci seeni loxo.
On a déjà pris un avocat. Waaw, parce que ñun waxuñu ak Babacar Ndiaye en tant que maître Babacar Ndiaye, mais on parle Babacar Ndiaye bi nekk président Fédération sénégalaise de basket. Bu fekkee il est intouchable, danañ ko xam, parce que dañ ko yóbbu si yoon te danañ gagné lii incha Allahu rabbi, parce que daraay caaxaan nekku ci moom, moo nekk si ay caaxaan ak équipe bi.
Donte jamono ji xëccoo gi mu ngi gën di wëy ci diggante ñaari pàcc yi, équipe bi nga xamante ne moo fi nekkoon nag fas yéene na àddu ci fan yi ñu dëgmal ngir daal di indi ay leeral, waaye itam bëgg tamit ñu daal di tas bureau ligue basket bu Diourbel bile. Papa Balla Gueye Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Balla Ndiogu, fii la ñuy yem tàggat yi.
Jaajëf Youssouf.
RFM,
Transfert d'argent bi wóor RIA.
Seen savon yi di créole
Ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liir bi ñu rayoon te deewul ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, moom la journal Libération xëya ubbil yéenekaay bi. Bébé Jaari la tudd, ca poste de santé bu war ja xaal fa la juddoo, ñu ngénte ko, tudd ko. Semaine la ñu ci teg mu am li ñu naan ictère néonatal, ñu évacué ko ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ba ñu demee fekk ñu fa pédiatre ba, aide infirmière ba la ñu fekk, moo leen ne xale bi faatu na, bind leen certificat de décès, ne leen nañ ko yóbbu ca morgue ba. Ñu jël xale bi ak ay kuusama ki perfusion, dugal ko ci keesu madaar bu jeex. 2 waxtuy lëmm libe nee nañu liir bi def na ko ci keesu madaar bu jeex bi. Baayam di Alhassane Diallo, bi mu demee ca marga ba doon jëli néewu doomam ngir dem denc ji ko, ci la déggee xale bi muy jooy, mu jaaxle, jommi, pitaar ci seen kaw, jàppante fa ak ñoom ba am sax ci personnel de santé ba ku ko ne demal fu la neex. Ci la bàyyi xale bi demee police, ñu ñëw jàpp aide infirmière bi di ndaw si ne woon xale bi faatu na ba bindaloon ko ab certificat de décès, jël ndaw si yóbbu police, auditionné ko ba garde à vue ko. Réew mi Quotidien nañu waaye malheureusement bi ñu jëlee xale bi ca morgue ba yóbbu ko pédiatrie, dafa far mujj faatu. Le Quotidien xamal ñu ne waa centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack kenn gënu leen a lekk coow jamono ji. Jamono ji coowal politique ak waxi législatif yi ñoo ngi ne kur ci réew mi, ne jasar ci yéenekaay yi. La Sénégal nañu fi mu nekk ni kay bàgg war na mbaam. Tëj nañu démb des police yi, compte à rebours ba tàmbali na. Les Échos nañu démb ci guddi ci lañ ko tëj, waaye ba ci xaaju guddi gi gaañaa nga ca woon doon lijjanti seen bopp. Ba ñu demee ba ca cappaandaw la, gis nañu ne 15 dossier rek la ñu déposé. Ci ñi doon yëglu doon wax naan ay candidat lañu, yéenekaay bi nee nañu am na 10 ci ñoom yoo xam ne xanduñu sax fa ñuy déposé liste yi, maanaam bokkuñu ci yëf yi. Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom la ñu def tête de liste nationale bu Yewwi Askan Wi. Khalifa Ababacar Sall bokkal ki bokk di Aminata Touré, yéenekaay bi nee nañu jàpp nañu ne mooy jiite liste proportionnelle bu Benno Bokk Yaakaar. Ci wàllu Sénégal ñoo nga fay dégmati turu Abdoulaye Wade ngir mu war leen a jiite ci jamono ji ñu bari doon xaar Daba Diouf, Lamine Thiam wala Woré Sarr. Source A xëy di ñu baaxee ni waxtu yu mujj yi demee woon démb bi ñuy tëj des police yi. Nee nañu waa Yewwi Askan Wi ba 10 heures ci guddi ñoo ngi doon nasaka nocc. Mujj gi ci la ñu jëlee décision jël Ousmane Sonko def ko tête de liste nationale, jël Barthélémy Dias def ko tête de liste ci Ndakaaru, jël maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara def ko tête de liste Yewwi Askan Wi ca département bu Guédiawaye. Enquête dina kay nañu li bett ñu bari kay mooy alliance bi am ci diggante wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Ñaari coalition yi taxawal nañ ab alliance ci département yi, ba fu waa Yewwi nekkul, waa Wallu nekkal ko fa, fu Wallu nekkul, Yewwi nekkal ko fa. Journal La Tribune nañu xalaas fii la bët yam ni ñi doon xeex ak a ŋàññ ko jébaane système bi, ñooñee ñoo dem ànd ji tey ak ñi newoon ci système bi. Les Échos nañu pexe mi ci Déthié Fall la jóge. Li ñu ci jublu moo di wër ndomba Macky Sall, jàggi ko dóor ci suuf. La si ne kay mel ne ku naan ñu ndax dina yombe noone, ne waa kër Macky Sall yi ñoomi tooguñu fële ca Sicap. Journal bi nee nañu Tamsir Soxna ma àndoon ak Bougane Gueye Dany nee na ko fi ñukk ne yekk bu naqari, dem ànd ji ak madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Zahra Iyane Thiam waxtaan ak Tamsir Soxna ba Tamsir Soxna fekk si ko ci Benno Bokk Yaakaar ngir ñu ànd ci élection législative yi. Journal lay fa nañu booba département bu Mbuur a ngay toj. Coalition gox yu bees, juróom-benn leader ca newoon, juróomi leader dem nañu lang ji ci languk Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène moo leen dóor science, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu ñëw ànd ak moom ci Benno Bokk Yaakaar. Am naa yaakaar ne Macky Sall du def njuumte li Alpha Condé def. Kàddu yi Alioune Tine la ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom jiital Afrikajom Center moo xëy di waxtaan ak waa journal bi ba di leen wax ne bëgg nguur ba far ñaaw ci xare bi, Macky Sall waru koo xalaat, na génn ci génnin wu rafet, ndax xale la te ku ñu naw la ci Afrique, ku ñu naw la it ci àdduna bi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg seeg leen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum troisième mandat président Macky Sall. Sabab lii di kaddu yi nga xam te ne yëkkati na ko keroog bi muy dalal jeune leader africain yi, di xam ne nag wàllum mandat dañ ko teg fële, ndaxte ci diirug benn mandat ak ñaari mandat li nga bëgg a liggéey yëpp doog ko mën du mat kon ci fii ci Afrique. Ngir waxtaan li ñu mel nag, dañ ci ànd ak professeur Moussa Diaw, di enseignant chercheur, di gëstu ci wàllum science politique ci université bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaanu ak Assane Sam, di su naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu yéenekaay bii di Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndiogou.
Danga may ma tàmbaleeg professeur Moussa Diaw. Professeur, président Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati jëm ci ne wàllum mandat yemale koog yooyu noonu, moom àndu ci, ndaxte li nga bëgg a liggéey yëpp ak projet yi ngay am yëpp, yéexaay yi ci am tax na ba li nga bëgg yëpp doo ko matal ni mébét. Yow, ba njàngat ngay def ci kàddoom yooyu?
Wax jooju de, wax ju ma bett la ci moom, parce que dama yaakaaroon ne rek Sénégal référence la ci démocratie, te limitation du mandat moom sax am na liggéey bu am solo bu mu ci def, parce que dafa ni woon bu ñu gisee ni président Wade bëggoon na def troisième mandat te mu indi ay jafe-jafe ci réew mi, Bu mu ñëwee dafa ni léegi daf koy verrouiller. Daf koy verrouiller comme ça mu mën a am mu am daal limitation mandat mu ñu leeral ko. Waaye nag wax jooju mu wax, yaakaar na ni wax jo nga xam ne daf ñu dellu ci ginnaaw, parce que réewu Afrique yi du ñuy defee évaluation de démocratisation yi, dañuy xam ni processus démocratisation ñu mu ngi nekk transition yi, ñu ngi nekk crise, ñu ngi nekk crise. Te nag loolu nag lu ko waral mooy ña nga xam ne dugg ña nga ci réew, ña nga ci boppu nguur yi, day souvent dañ fay toog dafa yàgg bañ fa jógee. Gis nañu ay réew comme par exemple Cameroun wala Gabon wala Togo, ñu fa nekkoon rek ñoo fa nekk bay léegi. Te loolu nag dafay day wàññi doolewu démocratie. Loolu nag autoritarisme la fay indi. Parce que gis nañu ne rek ñooñu xam ne bëgg nañu yàgg ci nguur gi, souvent dañuy tripatouiller, dañuy jalgati constitution yi. Gis nañ ko ci Guinée lu mu jur, gis nañu Mali aussi ni ñuy jur. Loolu nag ma yaakaar ni waruñu dellu gannaaw nag, wala di seet ne nañu wàññee doole démocratie, di limiter mandat. Parce que
Kaddu président Macky Sall yooyu, est-ce que du jox dëgg ñi nga xamante ne ñi ngi koy njoxtal troisième mandat, ne coow li mooy président fa mu jëm mooy 2024 dafa na nekk candidat?
Waaw, parce que dafay yàq, dafay teyal xel ñi nga xam ni xalaatoon nañu ni loolu nekkul ci xelam. Léegi nag comme wax na ko ba ñu dégg ko di moom dafa contre ñuy limiter mandat yi, dañuy xalaat ni rek ni moom mu ngi ci logique bu mu nekkoon ci day def troisième mandat. Te loolu rek logique boobu moom la nekk. Te posé na ay action nga xam ni wane na ko ci interdire ñu bañ wax ci mandat bi, wala mu tenir ay ambiguïté ne peut-être oui, peut-être non. Loolu yëpp ay jafe-jafe la. Ma yaakaar ni rek loolu mu wax ni moom limitation bi ñuy limiter mandat yi, loolu ay problème la indi. Day indi ay autoritarisme ci réewu Afrique yi, daf leen di bloqué. Te loolu mu wax aussi, argument bu mu avancé bi, argument boobu taxawul, parce que soo ñëwee ci pouvoir nga gis ni am na loo xam ni doxul ci ref, nga def ay réforme. Moom ça fait 10 at ngi nii mu ngi nekk ci pouvoir bi. Gis nañ ne administration dafa yéex, mais mu def ay réforme de fond. Justice bi waxoon nañ ko sax, waxoon nañ ko poser question ci affaire justice, mu ne justice bi noonu la ko fekkee depuis Senghor, donc du ko laal. Donc ça veut dire que ni am na ay difficultés, am na ay problème ci discours bi. Discours bu ñuy wax bi ak réalité bi dafa nekkul benn. Léegi président bi wax nag loolu dañuy dellu gannaaw. Te nag loolu ma yaakaar ne nag ay jafe-jafe la indi ci Afrique. Te Union OUA sax waxoon nag ak Union africaine, waxoon nañ ci ni dañuy limiter mandat yi, parce que limitation mandat yi kooku règle démocratique la. Soo ko limité wul, ku nekk pouvoir bi dafay continuer toujours.
Giiru dundam nekk président.
Alternance du am. Kon alternance du am ci réew yi. Kooku nag problème la ci suñuy réew yi. Ñi nga xam ne bëgg nañu dox gëstu, bëgg nañu avancer, bëgg nañu développer. Il faut que ñu démocratie bi.
Nañ ñëwaat ak yow Professeur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Assane Samb. Assane Samb, président, wàllum projet yeeg projet yeggul ak temps boo amul pour liggéey, est-ce que loolu argument bu taxaw la bu ñu xamee ne l'état c'est la continuité, loolu liggéey matul, bu keneen ñëwee yeggali ko, mais pas ñëw ne mandat yi kenn war ko limité ngir nga yeggali ci ay projet? Loolu moom, wax jooju moom, est-ce que mën na sa kaa dégg?
Waaw, kenn mënu koo dégg, Ndiogu. Xam nga président day faral di def nii, saa bu bëggee jàllale dara rek day wax fast track, maanaam na pour lu gaaw, procédure yu gaaw lay bu muy dindi premier ministre tamit loolu loo xool. Te de gis nga ni premier ministre dafa indiwaat. Pare na ci loolu. Lii tamit loolu la rek, da aw lay la teg. Waaye moom xaalis bu mu bëgg a jàllale passation de marché da koy jàllale en procédure, bu ko jaarale sax ci procédure normale. Dégg nga, milliards yaa ngi jàll, dara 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 changé wu. Administration bi ñu ngi def seen liggéey normalement. Su ko bëggee digitaliser, mais loolu c'est technique, c'est pas juridique, loolu c'est technique. Mën nañ def ay réformes techniques, xool nan la ñuy, te ñu ngi ci processus yooyu di ko moderniser. Loolu xam nañ loolu. Donc limitation de mariage, du moins des mandats.
Des mandats.
Waaw, jéggalu, loolu c'est autre chose. Débat la boo xam ne débat bu ñu dépassé la en Afrique, parce que gars yi dañ fi mosoon nekk parti unique, toog yàgg fi def 30 ans, 50 ans. Am na sax président yoo xam ne ñu ko def ba léegi. Gis nga Cameroun, Paul Biya, Robert Mugabe yàggu fi jógee, Idriss Déby yàggu fi jógee, ñooñu yàgg nañ fi. Donc véritablement je pense que aw lay la bu mu teg, parce que am na ñëpp xam nañ fa muy xool. Fa muy xool mooy xëy na li xew Sénégal mu en 2024, amaana moom dafa bëgg a toog, parce que président africain yi yëpp ñaareel leen di dal mooy bu ñu nekkee au pouvoir du ñu bëgg a dem. Kenn du bëgg a dem. Te ku si nekk nag yaa ngi wut aw lay woo toogee. Waaw, gëmloo nit ñi. Mais en tant que président de l'Union africaine, Buy jël position bu mel noonu, war na ko xoolaat, parce que gis nañ dégâts yi mu def Guinée avec Alpha Condé. Ba fa mu mujj, gis nañ Burkina Faso, fa Blaise Compaoré mujj, et ainsi de suite. Donc yooyu buñ continuer di ko di yan ñanal moom si boppam, mu di ko wax, nit ñi di ko dégg, am na day am dégâts yu grave grave ci.
Même yeneen présidence bu ñu ko déggee en tant que président Union africaine, mën nañ ko jéem a roy ne président Union africaine moo wax lu ni mel, moo ko xalaat.
Moo ko xalaat. Donc maanaam mandat humilié te dégg nga loolu, xam nga sëñ Mbacke Ndiaye yàgg na ko fi théoriser depuis quelque temps fii ci Sénégal en tant que conseiller, bokk xaritu Macky Sall. Yàgg na ko fi wax ay mandat humilié, que Afrique waruñu limiter les mandats, nañu bàyyi peuple bi mu décider. Mais bu ñu defee loolu ak moyens yi ki nga xamante ne falu na am, mooy boo moytul du gaaw, du ñu gaaw a wàcc, parce que dañuy def ay pexe ba duñ fi jóge. Loolu moo tax ñu indi ni limitation des mandats bi mooy système bi nga xamante ni xëy na matul de, waaye moo tane. Te beneen bi mooy le président Macky Sall sax moom moo def réforme bi. Te avant nga koy def réforme, di ko def ci constitution, toog nga waxtaan ak say expert, ngeen xalaat ci ba xalaat ni lii moo gën, ngeen def ko. Wëlbatiku nag wax ni lii moo gën, toogaat ni gënul, lële moo gën. Loolu boo ko defee da ngay jaaxal nit ñi. Te loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy dund fi mu nekk nii. Président bi day wax ni lii baax na, bañ jàpp ni loolu baax na, mu wëlbatiku ni baaxul. Premier ministre aussi noonu la ñu def, dañ koy dindi parce que baaxul, parce que nangam nangam, wëlbatiku neenati baax na. Ñëwati encore ni limitation des mandats, verrouillé na constitution bi, léegi kenn mënatu fee def nangam, wëlbatiku ni non, verrouillé sax moom baaxul.
Après naan ni oui ni non ci wàllu mandat yeeg ni oui ni non.
Yooyu yëpp dafay am lu muy làq. Li muy làq mooy la nga nar nga waxul. La nga fa nga jëm nga waxul. Donc te lii raam nag ci ñag bi la jëm.
Maanaam ñetteel mandat la jëm, boo moytuwul fa la jëm, mu ngi ci xelam.
Waaw, fa la jëm. Rafetul ci deru Sénégal, parce que quand même dañu nekk vitrine. Nit ñi dañuy xool di roy si ñun en matière de démocratie. Nit ñi xam nañ le génie sénégalais, am nañ gëm nañ Sénégal, dañuy envoyé seeni doom yu ñëw di jàng si fii ci suñuy université, mais aussi si suñuy institut privé. Boo ñëwee ci institut yi, ay africain rek ñoo fi nekk ba fees, parce que am na lu ñu yaakaar ci Sénégal. Mais leader yi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp Sénégal, il faut que ñoom ñi def violence sur eux-mêmes, maanaam di nacc seen bopp ci li nga xamante ni di nacc seen bakkan.
Assane.
Di conformer wu aux institutions. Gëm ni ñoom buñ fi jógee, keneen ku leen dàq liggéey fop mooy ñëw toog. Parce que loolu mooy la réalité.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, Wade doon wax naan bàyyi leen ma ma àggale samay projet. Mais ba mu demee, Macky Sall def na projet yi ba mi ngi nii. Ainsi de suite. Donc àddina noonu la. Waaw.
Ku nekk da ngay bay sa waar rek dem bàyyi keneen mu wéyal. Mooy àdduna.
Waaye nag man maa ci war a ne saa boo ko waxee rek problème am.
Dëgg la. Assane, nañ ñëwaat ak yow ngir jeexal. Laata loolu dañuy ànd ak professeur Moussa Diaw. Professeur, ci wàllum comme mi ngi xalaat troisième mandat, législative yi ñu dëgmal nekk nag enjeu bu am solo, day gën a yokk sax enjeu bi. Xëy na tey jii bu amee ndam ci législative, Benno Bokk Yaakaar dina ne ah, dina xalaat ne maa ngi ci xolu askan ba léegi xalaat ko, waaye bu ñu leen gañee mën na am mu dellu gannaaw. Est-ce que législative kon boobaa du gën a yokk enjeu bi nga xamante ne amoon na ko, ndaxte mën na moom mooy déterminer attitude du président de la République ci élection présidentielle bu 2024?
Waaw, mën na ko déterminer su fekkee ni amul majorité. Su fekkee amul majorité, ben de ñu ko gagné, ñoom ñoo ci ñoom la ñu tabb premier ministre. Day indi situation bu nga xam ni inédite la ci Sénégal, mooy day am cohabitation.
Cohabitation.
Waaw, cohabitation. Kooku hypothèse la, mën na nekk. Loolu mën na nekk. Mais c'est pas sûr, ma ngi dépendre nag ci acteurs politiques, surtout au niveau de l'opposition, nañu coalition. Comme dégg naa ñu ni wàllu askan wi ak Yewwi Askan Wi àndoon nañu ci département, ci élection de ci département yi, pour mën a boole seen doole. Et ci proportionnel yi nag am na ñuy tabb Ousmane Sonko, moom la ñu tabb comme tête de liste. Loolu lu am solo la. Ci fekkee ni organisation politique bi noonu la ñu doon pour élection yi, opposition warul dem disperser. Su disperser rek day wàññi dooleem. Loolu nag enjeu bu ci nekk bi mooy majorité bi. Ku am majorité bi mën na dëgëral donc position, parce que élection yi ñuy def, élection législative, day préparer élection présidentielle. Su ko président bi nag perdre, ça veut dire que ni war na préparer pour dem, parce que pour respecter constitution bi, comme moom ma ko doon waxee sànq Samb, Assane Samb, constitution bi dañ ko war a respecter. Te leeral na ka, leeral na neen kenn mënu fi def lu ëpp ñaari mandat consécutif, kenn mënu ko fi def. Kooku donc leer la, amul di interpréter. Léegi nag léegi.
Donte sax juriste yi seen bopp sax, constitutionnaliste yi jóobu wuñ ci, ñii dañuy interpréter jëm nii, ñii interpréter ne le, xalaat yi wute na ci tam.
Leer, kenn mënul def, kenn mën na def ñaari lu ëpp ñaari mandat, kenn mënu ko def.
Yu consécutif kenn mënu ko def. Te moom def na déjà, mu ngi ci 10e année, def na mandat wu 7 ans, day def mandat wu 5 ans, muy nekk ñaari mandat successif consécutif, jeex na. Kenn mënu def lu ëpp ci loolu. Kooku leer na. Waaw, léegi nag juriste yi constitutionnel, ku si nekk boor bu nekk am nga sa constitutionnaliste, mën na la interpréter texte boo bëgg, mais lii moo nekk ci constitution bi te dañ ko war a respecter, mooy démocratie. Léegi nag lu nga xam ni moom la Assane doon wax junj ci affaire lu ci problème réforme yeeg ak procédure ki yooyu. Mais président bi mu ñëwee, mais mënoon na def réforme, mënoon na defoon réforme administration pour mu gën a dox. Te mu adapté wu, parce que durée mandat bi dafa leer. Soo amee programme, da ngay def programme ba nga xam ni mën nga ko def ci diiru mandat ba ñu joxe bi. Su fekkee 5 ans nga, 5 ans la nga def sa programme bu 5 ans. Su fekkee 4 ans la nga def programme 4 ans. Yenn réew noonu lañ koy, grande démocratie, 4 ans la ñuy am te dañuy adapté seen programme ci loolu. Loolu nag loolu du contrainte. Léegi.
Kon lay la rek ma ne ko lay la rek kon bu ñu teg, waaye du lu taxaw.
Voilà, volonté politique la, volonté politique la. Te fii Sénégal exemple la ci démocratie, te kenn mënul accepter ñun duñu limiter, duñu limiter mandat yi. Kooku kenn mënu ko accepter, muy leader yeeg, muy homme politique, muy universitaire rek, ñëpp duñu accepter la. Il faut que ñu respecter constitution bi. Ku ci nekk nag mën nga am sa xalaatu bopp, sa xalaatu bopp. Waaye nag fii waruñu changer, kenn mënu changer ordre bi. Te li discours bi nga xam ni wax nañ ko au nom de l'Afrique ne dañuy limitation mandat ci Afrique, bëgguñu ko, dañ koy dindi. Mais loolu kenn du ci d'accord, parce que Union africaine waxoon na ko, ak l'Union africaine waxoon na ko ci seen texte yi. Il faut que mu am limitation mandat. Te loolu
ñaari mandat ku nekk, président bu nekk ñaari mandat.
Waaw, règle démocratie la, day tax alternance di am. Day empêcher ñi nga xam ne gis nga Afrique, ku ñëw pouvoir bi rek dootoo fa nangu jógee. Doole rek moo la fiy jóge, moo tax ay coup d'état yi di am. Léegi nag il faut que ñu éviter ko. Il faut pas que ñu créer situation yu nga xam ni dafa ñuy indi ay jafe-jafe. Nañu respecter constitution bi, de respecter règle du jeu démocratie ci élection yi. Ku nga xam ne nag gagné nga, gagné nga, nga gouverner. Voilà, da nga koy préparer, am sa programme, ñu woteel la nga. Su fekkee gagné nga, gagné, ñeneen ñi ñu dellu ci opposition. Loolu mooy règle du jeu bi, te loolu la ñu war a respecter pour bañ éviter ay fitna ci réew mi. Te période bi ñu nekk, fitna xeju fi. Ni ñu liggéey, améliorer condition de vie population, loolu moo am solo.
Jërëjëf professeur Moussa Diaw, ñu koy sant di koy gërëm. Jeexal ak Assane Samb. Assane, kàddu yu président yëkkati, est-ce que du gën a dekkilaat coowal troisième mandat nga xamante ni boobu léegi ni ñaa ngi koy laam-laamee, ak kàddu yu mu yëkkati mel na ni coow dina newaat kur, ku ci nekk tamit interprétation yeeg kàddu yi di ci jibaat gannaaw li nga xamante ne wax na ko jëm ci ñu bañ a limiter mandat présidentiel ci Afrique?
Waaye Ndiogou, xam nga dafa mel ni mbir yaa ngi leer, mbir yaa ngi leer nii, wuy nii non, kenn xamul woon li xew, waaye dafa mel ni xelam président, xelam mu ngi ci toogaat. Waaw, xam nga damay wax ñaare ni xam nga Afrique lii suñu problème, au lieu que ñu toog ci kaw pouvoir bi, pouvoir bi mooy toog suñu kaw. Maanaam boo xasee falu, pouvoir bi day toog ci kaw. Li tax sax pouvoir bi toog ci sa kaw mooy da ngay jël falandoo say mbokk ak say rakk ak say jarbaat ak say goraat, ku ne dugg toog a toog a toog. Léegi du ñëppay def lu yoon. Tubaab booy génn bi day jafe. Pour nga génn da ngay xalaat génn bi. Président boo fi gis rek, problème am mooy falu, mais problème aussi mooy nu muy def ba fulee ko am jàmm. Léegi nag comme dafa difficile, parce que dafa am, amoon na fii Sénégal ay traque, ay affaire CREI yi ñu indiwaat ko, nga xam ne depuis 30 ans tribunal boobu amul. Ay règlement de compte, jël ay nit tëj, nangu seen alal, wàcce leen seen pouvoir. Mais yooyu bu ëllëgee si biir da nga naan mais man su ma wàccee luy xew? Luy xew? Donc loolu moom mooy tënk président yi. Ñaare boo gisee rek nit bëgg a taxaw rester au pouvoir, amaana sax du si moom kese kese kese.
Mais ay ñoñam la ak ñi ko jege. Ñooñu lay njëkk a, ñooñu lay gën a xalaat.
Waaw, ñooñu lay gën a xalaat. Te loolu réalité boobu dafa commencé am Sénégal.
Mais apparemment le cas Ablaye Wade n'a pas servi de leçon à Macky Sall. Bu ñu xoolee tey jii li ñuy wax ni moom la ñu wax ci Ablaye Wade, dafa mel ni Macky Sall jàngul ci li dal Ablaye Wade.
Jàngu ci dara. D'ailleurs sax noonu moom ni ko Ablaye Wade defoon, moom noonu la def Ousmane Sonko. Xanaa xamoon ni phénomène Ousmane Sonko Macky Sall la. Pression bi ñu teg Ousmane Sonko rek moo ko may li mu am. Moom noonu la ko Ablaye Wade defoon. Jàngu ci dara. Mandat yi aussi même chose, erreur yi Ablaye Wade defoon fa la jaar. Fi mu nekk nii day déposer conseil constitutionnel, conseil constitutionnel validé ko, mu ñëw taxaw ni conseil constitutionnel moo ko may, daa di nekk candidat. Te bu moytu peuple bi da koy sanctionné.
Donc yooyu kenn jëlu ci benn leçon te wane na ko. Te lii mu nekk président Union africaine di wax wax ju rëy nii, loolu jaaxal na tous les intellectuels d'Afrique, daf leen di jaaxal wax carrément, parce que dañoo am ay président yoo xam ne depuis Senghor ñaari président lañ fi am, président yoo xam ne dañuy réfléchir ci doctrine, mooy président Senghor ak président Ablaye Wade. Président Abdou Diouf ak président Macky Sall ay techniciens lañ, maanaam ay homme d'action lañ gën a nekk kay homme de réflexion. Maanaam réflexion doctrinale yi nga xam ne da ngay réfléchir à fond ci problème yi, ñoom ay wanewuñu seen bopp ci loolu. Ablaye Wade lañ ci amoon ak Senghor, mais pas Abdou Diouf ak Macky Sall. Ñooñu ay homme d'action lañ, ay technique technocrate lañ gën a niru. Donc Macky, chaque fois bu question réflexion taxawee, moom du xool réflexion idéologique bi. Li koy gën a intéressé mooy lam ci mën a tirer ci pratique, lam ci mën a def. Te loolu trois limitation troisième mandat bi ci mandat yi yëpp, li mu ciy xalaat mooy nan lay def pour mën a gëmloo nit ñi, opinion africaine, opinion sénégalaise, que war na mën a nekk candidat en 2024, parce que finalement peuple sénégalais mooy décider kan mooy nekk président. Loolu Serigne Mbacké Ndiaye moom la théorisé, je pense que moom la Ablaye, moom la Macky Sall di expliquer nii actuellement.
Sauf que coow la nar a indi, gis nañ li mu indi ci yeneen i réew yëpp.
Voilà.
Ak Guinée ak yeneen ak yeneen, coow la mu indi ak fitna yi fay am ba ay nit ñi ci deew ak yooyu noonu.
Waa FNDC, gis nga Guinée ni ñu mujj actuellement, nga am 80 at ñu nar la yóbbu tribunal di la àtte. Moom Alpha Condé. Yooyu dafay nekk situation yoo xam ne du rafet ci réew, du rafet également ci dirigeants yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew moom.
Jërëjëf Assane Samb, ñu koy sant di koy gërëm, su naataango Assane Samb, taskatu xibaar, jiite yéen kaay bi di Rewmi Quotidien. Dellu di gërëm tam professeur Moussa Diaw, di enseignant chercheur ca université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar.